Le 6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegsi na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëree, nañ waxante dëgg rek te yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Asubillah bisimilah ina wàllu yàlla. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ginnaaw bi ma santee yàlla di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaan sama pap su woyof si kawam, di ko ñaanal bépp pap, di gërëm waa Mbewaan, di gërëm waa Mbewaan bu baax, di sant waa Pata, di bëggee waa Jàmbaar Production bu baax a baax a baax a baax.
Sa combat nga war a bëre ak Ibo bu Kër Mbay Fall le 6 juillet fële ci arène nationale, wax nga ko léegi, Jàmbaar Production ñoo ko organisé. Noo koy waajee?
Waaw, waaj amatut baa jëli pare am combat bu ne ay weer si ginnaaw ñuy dawal ba mu des ay fan, ñuy dawal ba mu des quelques jours, yaakaar naa pare am. Pare nañu fépp instant bi, waaj nañu ànd ak sanuy mbokk, waaj nañu, dem nañu fi nu war a dem, entraîné nañu, ñëw nañu. Lu des rek mooy fula ak fayda, di ñaan saa borom mu suturaal ñu, may ñu ndam si bés boobu, ndax bés boobu bés bu ma bëgg la, bés bu ma fonk la. Bàyyi jili bés bii daa am lu ma si war a wane si côté mobilisation, si côté lépp daa am lu ma si war a wane lu am solo. Te man sama côté wallahi ansim dinaa wane ba nu xam ne man mbër laa.
Bis bi lan moo tax mu nekk bis yi nga gën a fonk ci côté mobilisation, nga bëgg cee wane lu mbër musul wane, lan la?
Waaw, daa am fu ma bëgg a dem si làmb. Man fii nii may bëri nii du sama place. Daa am lu ma gëm si làmb.
Te ña fa nekk mënuñu ma. Daa am ñu nuy tudd si làmb, ñooñu laa bëgg a bëreel. Du question ay Ibo, du question ne nag dama koo xeeb, du question dara. Mais man fi ma teg sama bët daa jéggi fii quoi. Fii nii may bëre nii dama koo xeeb torop. Di wax ne jàmbaar, man damaa bëgg a bërewaat si Eumeu Sène. Si Eumeu Sène Franc dama see bëgg a bërewaat, te daa bëgg a am nu ma ñëwee si làmb ji, da koy wane incha allah.
Ah, li tax nga war a bëre foofu, da nga ko bëgg a wane
Dama ko bëgg a wane si làmb ji.
ci nan? Xeex, bëre, mobilisation, lan?
Si xeex, bëre, mobilisation, jàpp daan incha allah. Bàyyi ji li làmb dara mettiwut, naxante yee fi nekk rek, te man naxante wu ma si làmb. Yow seetaan nga ma, bii mooy sama 10e combat. 9 combat la am, 8 victoire, benn défaite. Mosuma bëri amateur yi jóg taxaw di soofantal, mosta am. Ibo bu taxawee laa la wax de, xam nga mu ñàkk taxaw, bu taxawee ñun ñooy bëre làmb ji gën a neex si biir làmb ji.
Ibo taxawkat la, xeexkat la, bërekat la.
Waaw, xam nga ñam doon taxawal ak man bokkuñu. Ibo bëri naag ay champion de, mais wallahi azim mu ngi soog di làmb. Ibo moom mu ngi soog di làmb, bëri naag ñu ma mag nag, mais xale bu ndaw bi Baye Jili day làmb de, man fowuma. Gox moo ma yónni yàkkamti ma Baye Jili. Dem bi nga ma wooyee lan laa la wax, daa am fu ma ne. Baye Jili mooy loolu, làmb ji sama bakkan des fi moo ma gënal fuuf ma jële safaan si làmb ji.
Ëpp naa def.
Barki Sëriñ Tuuba, seega bakkan yow yaa koy dundal. Boo waree lu ko neex tey suba doo ko am. Man waruma Ibo lu ko neex, sama bakkan laa ko jaay, dañuy rayante bu taxawee.
Yow ñeme ngaa jàkkaarloo Ibo xeex ak moom yow mi?
Lu ma mës a def si sama carrière laa lay def.
Tapha Leer mii numéro 2 mii.
Dañuy xeex ba pare ba doyal soog di bëri. Lu ma mës a def si sama carrière laay def.
Léegi moom bu buggul xeex?
Bu bëggee xeex xeex, bu bëgg ta xeex xeex. Ëpp ma doole, maa ko dàq bëri fuuf. Ni ñaa ngi naan bërikat la, bu nu bëree mu job mi si biir bëri. Waa kër Mbay Fall tout nanu waaj, nan ko andi nag, nan ko andi comme nin ko gungee si entraînement yi, nan ko andi, nan ko am te xam ne maanaam moo ko fa am, moo fa am daa jël bi si kàttanu yàlla, day daanu dem ñibbi. Baye Jili man mooy loolu, man du ñii laa war a bëreel si làmb.
Ah déet, Ibo nga am nag balaa ngaa tëb dem fenn tëbal.
Wallaahi Baye Jili du ñii laa war a bëreel si làmb. Sama ngëm-ngëm daa am lu ma may si làmb, damay ñafe. Baye Jili ñi may bëreel ñoo ëpp Ibo foofu. Bi làmb tëxee ren daar ma tëx am combat, ñi ma doon bëreel si àll bi ba ma fa fekkan da nga naan fu ma dem di bindu dan may xeewantal, te bu ma bëree ñëpp jox ma cër. Lu raw loolu, ngëm-ngëm bi mu ngi si man, fit bi mu ngi si man, doole ji mu ngi si man. Naanu ma dërëm, mën nanoo bëre fii ba suba. Ni ma toll nii ni laay bëreek yow, te si laa lay daan si kàttanu yàlla. Xam naa nag di nga ne kii li muy wax ni waxu dof la, mais après le 6 si guddi ay 0 heure si kàttanu yàlla si ngay comprendre.
Lu tax nga ni naanoo dërëm? Moom daa naan dërëm, moom naanoo dërëm.
Non, maanaam daa am, xam nga mbër mu ndaw mu nekk Bawal dafa metti quoi. Dangay entraîné, def li nga war a def yëpp, mais dañ lay toppoo di masaw ko mel ni fils de BM, di ko masaw. Li ko dal yëpp ñàkk ay jàppale moo tax. Ñun dañoo manqué ay jàppale moo tax. Mais man naanu ma dërëm sama làmb, mën na maa bëre ku ne si làmb. Bari sëñ Tuubaa Mbàkke laa lay waatal, spécial lu démb bi boo ma ko joxoon ma bëre. Billaay
Boole ko ci sa journée tamit.
fi ma teg sama bët du fii si làmb, daa am ñu ma war a bëreel. Ñoo gën a tàng Ibo, ñoo ko gën a soxor. Te ñoo ñoonu boo bëggee yéeg si ñoom da ngay def preuve. Man faw ma wane sama bopp, wane woon naa sama bopp, mais làmb ji la ma waa ëxlu làmb di nangule si lan may bàyyee ba faw. Xanaa ma jóge fi ku ma taxlal loxo nga bañ a jël comme nii. Man Bib Diop moo ma daan.
Jóob men 95.
Bib Diop kase ma daan. Coow li lu muy bëri bëri, Bib Diop ma daan. Sama deuxième combat la ma daan. Kon xam nga man jàmbaar laa. Jàmbaar nag du question naan jàmbaar laa, jàmbaar laa. Jàmbaar da ngay jëf. Sama combat yëpp laa la wax, mosumaa jël avertissement. Sama 9 combat yëpp mosumaa jël avertissement, mosuñoo dag sama xaalis bu dul si affaire de garab. Mosta am. Du ma bëre ba génn, du ma bëre ñu ne cam. Boo taxawee dañuy bëre. Amul ëpp, amul nangam. Fu mu taxaw ma fekk fa. Li gën a dee bàyyi jili fii laa la koy waxe, fu mu taxaw ma fekk fa. Bu ko neexee bu mu def dara. Xam naa dina jéem nag, mais man fu mu taxaw ma fekk fa.
Ah, jéem mooy munul ci yow dara, xam naa dina jéem.
Non, dina jéem. Ay mbokkam dinañ ko jéem loo, dina jéem.
Ku munul dara mooy jéem daal. Dina ko jéem loo.
Xamoo weddi du ragal setal sa der la. Dina jéem. Mais bàyyi jili waa jàmbaar dañ ñoo fay, dañ ñoo waajal, yóbbu ñu ba Casamance. Sañuy nawle yëpp nekk fa. Maam mooy loolu quoi, wax baaxul mais
Luy mooy loolu.
amoo maanaam daw mbër, ah daw mbër Yàgg-yàgg dañuy daje. Man ak Ibo.
Kon signature bi daf laa daw.
Waaye yow. Waaye jëli Ibo ay mbokam ñoo ma ñeme rek. Ñiy wax si groupe yeeg nangam sangam, ñoom ñoo ma ñeme.
Kon daa ragal jàkkaarloo yow.
Bu nu jàkkaarloo le 6, bu ma mënee rey na ma rey.
Kon bu ñu leen defaatee beneen signature, Ibo du ñëw.
Fu muy ñëw? Yow yaa ngi koy woo mu naan damaa génn, fu muy ñëw? Ñemewut a jàkkaarloo ak man le 6 day le 6 day jéngu si.
Non, daa génn rek, daa génn.
Day jéngu si. Xam nga ku nu tànc ba nga sës, le 6 moom day jéngu si. Man may naa ko loolu, may naa ko mu tuus, may naa ko mu fecc, may naa ko mu woo séréer yi. Séréer yi nag di la xamal ne séréer yi moom maa la di gën a bokk. Côté boobu moom bu lay boo nga pare sa mooy loolu. Yaay may booleeg ay nit nag ñu di ma woo nu ne di wax si man. Garaawul, may naa la loolu lépp, mais le jour si man ak yow si géew bi, waa Bawol taxawal na la di ma xool, waa Kër Mbay Fall taxawal ne ngir yàlla nanu joxe bakkan bi. Jàmbaar dañ ñoo fay da fayantuwul ñu, dañ ñoo fay. Te man gor laa, boo ma xuree rek damay naaj. Deretu gor mooy nekk fii, man duma ko cuub. Barki Sëñ Bàmba.
Macha Allah.
Mooy loolu.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, maa ngi woo waa Mbewaan, maa ngi woo waa Mbewaan, maa ngi woo waa Mbewaan, di woo waa Patar, waa Ñoojoor, Simla, Fatick, Basun, Basa, di leen wax ne waa Mbewaan grand frère yi, waaw, seetaan ngeen si lamb ji torop. Lamb ji mooy loolu quoi, bawol bawol yi. Lamb ji sanu lambi capital la, sanu lamb la joo xam ne ni lambi capital la. Lépp lu nuy lépp, képp ku nuy jàppale, jàppale ñu si lamb ji. Waaw, moo nu mën a jàllale fu ne si lamb ji. Di woo waa groupe fan su club Tafaleer, waa groupe Nante, waa Ndiassane, maa leen di woo bu baax. Waa Mbombay, waxal jàmm, maa leen di woo. Di woo waa Dut Bakassar, waa Grand Dakar, waa Bentali, si Bentali gi ma jóge, maa leen di woo. Waa Café gi yëpp maa leen di woo. Di woo sama waa koñ yëpp, sama boy yi nekk si man, Laay Njaay, Mor Gueye. Di woo waa groupe Bokk Jàmm, waa Gëm Sa Bopp, waa Dus Teres, AICD, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Waaw, di woo waa mboolem daal station bu nekk Mbewaan, man maa ngi lay woo. Waaw, di woo waa nouvelle génération bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen woo, di leen woo bu baax a baax baax si combat bi. Combat bi maanaam combat la boo xam ne combat bu ma respecté. Di woo waa marché Ngelaw, waa dawalkatu jakarta yi, dawalkatu jakarta yi, képp kuy dawal jakarta si Ndakaaru maa ngi lay woo. Ñoo ma jox jakarta na ma demal bari sëñ Bamba. Di woo, di sant sama waa are, waa Kolobaan, maa ngi leen di woo, waa xayma bi, waa Bentali, waa Asalem, garas Géejawaay, mboolem kuy dawalkatu jakarta defal pay fu mu nekk fu ne maa lay woo. Di sant ñëpp nag, di gërëm sama waa dëkk, waa dëkk sama dëkku yaay. Di sant booy sonn si man yëpp, booy yi nga xamante ne dañuy dagg seeni yite ngir man, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Mooy loolu.